Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaaro. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab gi, màggalu Cheikh Mahamadul Fadal gi, di wër kër Cheikh Mahamadul Fadal yi ba agsi ci buntu kër Serigne Mamour Mbacke Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhu, fekk fi doomam Serigne Moustapha ak mboolem rakkam yëpp, taalibe yi di ziar. Ñu koy màggale nag kilifa ga daan màggale, mooy jàng alquran, jàng xasaayit ak ziarante, zikrullahi, salaatu ala nabi, ay bernde. Bi ñëwee nag, sëriñ Modou Ñaan mi nga xam ne mooy doon jëwriñu sëriñ bi, ko xam sëriñ Mamor xam nga ko, ko gis sëriñ Mamor gis nga ko, moom la ñu fekk ñu war a waxtaan ak moom ci bis bi ni ko sëñ bi daan taxawale ak ni nga xam ne noonu la ko sëñ Moustapha taxawale tey jii. War nañoo andil ay kàddu yu néew ci cosaanoon màggal gi ak ni ko sëñ Mamor daan defee ak ni nga xam ne noonu la ko sëñ Moustapha defee tey ak taalibe yi, ni nga xamee ne mi ngi mel ne tey sëñ Mamor jógewu fi, ñëpp rek ñi ngi ànd ak sëñ Moustapha di ko defee noo ko sëñ bi daan defee. Dañ koy jox kon mu nuyoo, incha Allah, dëkkal ñu ci kàddu yooyu. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dollee yeesal sunu yaakaar ci Serigne Touba, waaye di ko jaare ci sunu bunt ci moom mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye nag sunu bunt ci Cheikh Mouhamadul Fadil mooy Serigne Mamor ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëñ Cheikhouna, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mbokki télé bi ngeen àndal, di leen ziar Bichri TV, di leen ziare bu baax a baax a baax, di xam le ne de xaj na lii moom du lu ñu man sax, waaye nag dañoo laaj ci jëmm joo xam ne nii luñ lu buñ mënut tamit danañ jéem, muy Serigne Mamor ibnu Cheikh Modou Fadil. Li nga laaj nag ci bis bii, bis bu mu fonkoon la. Daf daan wax ne man ñaari bis laa am, muy màggaluk Serigne Touba ak màggaluk Cheikh Mamadou Fadil. Bis bii bu masaa jub, kenn ku nekk da nga xam yitte ji sëñ Mamor di jox bis bii ci waajtaay wi, ci lépp lu mën di doon, nga xam ni yitte ju mat sëkk la koy jox. Li ko ci gënoon a neex mooy bokkam yi nga xam ne nii bokk na ak ñoom Serigne Touba te mënut waxtu jot muy gisee ak ñoom, ñooñu di ñëw di ko seet si. Loolu bokkoon na ci li ko gën a neex ci bis bi. Li ko ci gënoon a neex tamit mooy bëgg gi mu bëggoon sëñ Fallu, nga xam ne nii bis bi Cheikh Mamadou Fadil moo ko joxoon ndigal, moom moo ko daan defal boppam. Ba bi nga xamee ni moom xam na ne xaj na dana fi jóge, mu jox ndigal Cheikh Mamadou Moussa Fallilu ni ko bis bi bu ñëwetee na ngeen ma ko fonkal. Serigne Mamor wax na ne defe naa ne màggal giñ ci njëkk a def booba moom xaj na ay atam demeegul noonu. Wax na ci bëccëgu màggal gi ci la dem Xaaxira, Cheikh Modou Moussa Fallilu jox ko ay dab, mu teg ko ci ab watiir, indi ko fii ci kër gi, muy màggal gi mu ko njëkk a màggal fii ci kër gi. Loolu ab diir la, waaye bu loolu jàllee dafa daal di xam ne ni ci Cheikh Modou Moussa Fallilu amee ndigal, noonu la ko Cheikh Mamadou Fadil digale njabootam gépp. Mu daal di jox ndigal bokk yi nga xam ne nii ak taalibe yi féete woon fii ci moom, bu màggal gi jotatee ñu waajal ko. Ñu def fii benn daayira boo xam ne booba ay tut tànk ko jiite woon. Tut tànk yooyu jamono yooyu booba demewul nii, defe naa teg yiñ ci njëkk a laaj booba 3 dërëm la kenn ku ne doon teg. 3 dërëm biñ ko njëkkee jëbal sëñ Mamor, defe naa 90 la. Sëñ Mamor mottali ko ab lim ni leen bu guddee nañ ci tàngal meew. Mooy màggal giñ ci njëkk a def. Am na jëwriñu toog fii, sëñ Cheikh Diop ñoom, ak ko ñu wax sëñ Mamor Ndiaye, sëñ Galas Thiam. Sëñ Galas Thiam moomu di taalibeb sëñ bi boo xam ne nii murid saadix la. Ndax li tax ma ne murid saadix mooy damaa nangu ci làmmiñu sëñ Mamor te mosuma dégg kenn sëñ Mamor ni kenn murid saadix, ndax daf ko doon liggéeyloo jàkka ci weeru koor, bëccëg gi ñu dem ba jub ko mu ni ma sëñ Modou de kay murid saadix la. Loolu moo tax ma sañ koo wax. Ñoom ñooñu ñoo njëkk nag taxawal fii màggal gi dëgg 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 dëgg, ànd ko soxna ak soxna Safiyatu Jóob mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Moustapha mii. Ñu doon ko dundal ni ko sëriñ bi bëggee woon, taalibe yëpp doon leen ci fekk si. Booba ba léegi mosuñu cee jóg ba nii mu agsee fii. Te màggal gi comme nii mu ngi nii ngeen ko gisee nii, bi fi sëñ Mamour di nekk tamit lii dara soppeeku ci, ndax sëñ Mamour dafa nekkoon jëmm joo xam ne nii dafa nekkoon nituk Yàlla. Ginnaaw bu mu doonee doomi sëñ Fallu, Toogul rek ne comme li ni ko sëñ Abo Jaxate doon waxee ak sëñ Cheikhouna Joxaane mi ni ngeen ko doon waxee ci plateau bi barki démb. Sëñ Mamor toogul rek ne maay doomi sëñ Fallu. Bi mu doonee doomi sëñ Fallu ba noppi, dafa jël njureel gi ko sëñ Fallu jur, jaay ko, jënde ko ak taalibe, comme ni ko waajuram defee woon ci Cheikhul Khadim. Ba mu noppee nag, mu dëgmal jéem a liggéeyal boppam ba am lim am. Ndax Touba gi bari na njabootu sëñ Touba gi yaatu nañ fi, waaye foo tuddee sëñ Mamor, sëriñ boo sukk ne ko sëriñ Mamor ay sama wasila, sëriñ boobee dalay fonkaat bu baax, téyewaat la bu baax. Kon nag loolu lum liggéeyal boppam la, loo xam ne nii jëf na ko, muy jëf joo xam ne nii ñun ñi nga xam ne nii dañuy tudd ne ak njabootam lañ, ak mboolem ko yaakaar sëñ Tuubaa ak mboolem ko yaakaar sëñ Fallu, sëñ Mamor sagal na la ci loolu, sagal na mboolem ko mbokkal sëñ Tuubaa. Ndax am na jëmm yu tedd yoo xam ne du ma wax seeni tur, ñett ñoo xam ne nii bokkuñu te yëgoowuñ, dañ maa wax ne ma sëñ Mamor rusloo wut Sëriñ Tuubaa, rusloo wut sëñ Fallu, ndax mboolem lim fi def diir bi gàtt na ci lool ci ñun, waaye yaatu na lool, ndax liggéeyal na yàlla loo xam ne nii, liggéeyal Serigne Touba loo xam ne nii, liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadil loo xam ne nii, bu fi nu doon téeméeri at ak nangam tamit mënta weesu loolu, mënta weesu loolu. Kon li ñuy ñaan ci darajay sëñ Touba, darajay sëñ Fallu, darajay maamam yu baax yi àndoon ak Serigne Touba, fee mu nekk yàlla defal ko fa lo kawe sunu njortu nun, ndax jëf na ci kaw suuf loo xam ne nii fee mu nekk amees na ci moom yaakaar bu baax. Xañ na ñaan dadul mën a ñàkk ci ginnaaw yonent yi sax dañ leen di ñaanal, kon ñëpp war nañ leen a ñaanal. Nuy sàkku ñaan nag ci képp ku dégg suñ kàddu, foo jànge alxuraan wala nga julli ci yonent bi wala nga jàng xasida, ñi ngi lay ñaanal, ñi ngi lay ñaan nga fàttaliku suñ jàmbaar ja, ñaanalal nu ko li mu doon liggéeyal Serigne Touba maamam, doon ko liggéeyal Sëñ Fallu, mu gisee ak maamam yooye, ndax xam nañ ni bu jàkkaarloog ñoom durus. Ñi ngi leen di sant bu baax yéen waa Bichri TV, di sant sëñ Cheikhouna ci sa taxawaay bi fi sëñ Mamor jógee ba tey. Gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax ci moom. Gis nañ ni bépp plateau boo am wala foo toog yaa ngi fàttaliku sëñ Mamor ci ni mu doon liggéey ci daara yi, nga àndoon koog moom, nga xam ne am na loo ci xam lu baree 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 bari. Xam ni moom bi muy nekk, biñ ko xësee jox alxuraan, dafa gëm ni léegi nag Serigne Touba ubbil na ko tool boo xam ne nii da cee war a liggéeyal Serigne Touba. Xaj na metti woon na, jafe woon na, doyoon na waar lool, waaye nag def na ci, am na ci ndam loo xam ne nii yaakaaruma ni xaj na mën naa nekk, ndax suñu borom mane na nu nekk, waaye lim ci am ci ndam yaakaaruma keneen am ko ci. Wax naa ko ci Touba Bogo, sëñ Mamor dafa nekk jëmm joo xam ne nii am na ay ngërëm yu daje ci moom, ngërëm yu daje ci moom yoo xam ne nii ci Serigne Fallilou way juróom laa koy tàmbalee. Ndax bi mu ko jëlee jox ko Serigne Alaaji Serigne Mbacke Jaxate, muy Serigne Ash Jaxate, ni ko na fa sàkku ji alxuraan. Bi mu demee la ko fa Cheikh Mouhamadul Fadil digaloon def na ko, muy fexe na nekk na fa ba alxuraan ji sëñ Fallu waxoon ci moom mu àgg ba ma sëkk, ba sëñ As Jaxate xam ne sëñ Mamour mi mokkal na alxuraan ba bind téere bi. Kon jàpp naa ne ndigal loolu ko sëñ Fallu joxoon am na ci ngërëmul sëñ Fallu. Sëñ As Jaxate mi ci sëñ Fallu digaloon moom it am na ngërëmul sëñ Fallu ci sëñ Mamor. Bi ci topp mooy ñim jaawandoon ci doomi sëñ Touba, sëñ Mamor làq na seen ngërëm. Kenn ku nekk dégg na kaamil bi mu bind yet ko Cheikh Abdoul Ahad, mu wax ko ni ko bii yaa ko bind sa coobare, waaye dama bëgg nga dem bind beneen ci sa ndigal, boo ko indee mu nekk seere sama diggante yow ak Serigne Touba. Noonu la ko defee ba am ci ngërëmam. Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Mamor defal na ko ko. Serigne Salih, Serigne Mamor defal na ko. Mboolem njabootu li mu bind ci ay téere, ci ay kaamil, am na kaamil boo xam ne nii bi mu ko joxee sëñ Saliou, kenn ci dongo yi nekk bitim réew moo ñëw ci Serigne Saliou wax ko ne ko damaa bëgg téere boo xam kaamil boo xam ne nii sëtub Serigne Touba ko bind, ma yóbbu ko móol ko. Serigne Saliou yàlla topp dogal kaamil boobu mu ko jox di téereb sëñ Mamor. Li ci gën a yéeme, bi mu ko yóbboo ba kii ko, kooko jëlaat téere ba doon ci jox addiyee far sëñ Mamor, nekk téere bi sëñ Mamor ko bind. Loolu kon te wax naa ne alxuraan jii ñu ko dénkoon tamit du sëñ Cheikhouna, xam nga du loo xam ne ni hasard la. Man li ma jàpp mooy alxuraan Serigne Touba moo ko njëkk a dénk Serigne Mamor, ndax Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu bindee kaamilam bu njëkk, fekk sëriñ bi nekk ci géej gi ba ñibbisi ba toll dëkk bu ñuy wax Ñaxal Silla, ci la Cheikh Mouhamadul Fadil dégg sëriñ bi dem fas yéene jébbal ko téereem boobu. Fekk booba maam Yéri Jaxate di way juru maam sëñ Faatu Jaxate, maam sëñ Faatu gane jamono ci bi ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi. Bi sëñ bi ñibbisee, maam sëriñ ba nga booba mi ngi toll ci ay 7 at wala 10 at, defe naa du sori diggante boobu. Bi sëriñ Fallu demee daje fa ak maam Yéri, sëñ Fallu jébbal téere bi sëñ bi ci gàttal, ci tënk. Bi sëñ Fallu jébbalee téere bi sëñ bi, dégg naa sëriñ bi mi ngi téye téere bi taf ko ci dënd bi di mi ngi rek ba maam Yéri agsi jébbale maam sëñ Faatu. Ku tedd ki xamal maam Yéri ne ko: tey jii de Moor Yéri, defal nga ma jëf ju rëy joo xam ne da nga fay fekk ndaw lu yàlla gërëm, mu jëf-jëf ju yàlla gërëm, lépp lu ma yëkkati bëgg ko ko faye loola tuuti ci man, waaye ndaw nga lii nga ma jox day mën na ko sëkk ak pay. Daal di jàpp ci loxob maam sëñ Faatu, jébbal ko Cheikh Mouhamadul Fadil, jël téere bi maam sëñ Fallu bindoon jébbal ko maam Yéri Jaxate. Kon man gëm naa ne Serigne Touba ci boppam moo njëkk a dénk sëñ Mamor alxuraan. Sëñ Mamor nag, comme ni ngeen koy doon waxee rek yéen, mu bàyyi ko ci ñu tedd ñoo xam ne nii képp ku bàyyi ko foofa sag bëgg alxuraan, sag taalibe du doon jommite ci kenn. Xanaa kay li doon jaaxale mooy mu bañ a nekk foofu, waaye ginnaaw sëñ Mamor am ku jàngoon alxuraan la, ku ko mokkal la. 20 isib yi ñuy wax ne moom toujours 20 isib, man ci sama xam-xam, ci la ma xam ci sëñ Mamor, sëñ Mamor doon na weesu 20 isib par bis. Loolu leer na ma. Sëñ Mamor am njàngam dafa gaaw, doonu 20 isib doonu loo xam ne mën naa def ak moom mi ay te amulu ko woon waxtu fii ba guddi ba guddi ba guddi ba yam bis bi nga xam ne nii mooy altine ji nga xam ne ci lañ ko yóbboo Ndakaaru. Altine ji ci fajar bi ma woowee di jàmbat ak yu daraam dara ci yaramam, maa ngi fekk mu soonu yor téereb alxuraan bi. Wallaay lancim, barke sëñ Tuuba, maa ngi fekk mu soonu yor téereb alxuraan bi. Kon sëñ Mamor, képp ku naan sëñ Mamor alxuraan, jox nga ko aw dàkkantalam, mooy sëñ Mamor alxuraan. Kon nag ñi ngi jéggalu kàddu yi bu baax, lu ci rafet yéene la woon joo xam ne nii rek, waaye lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadiku am aadama la. Ñi ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah. Ku dégg ni ngay waxee ñoo xam ne laaj nañ ko xam sëñ Mamor, laaj nañ ko takkook sëñ Mamor. Yaakaar naa lii nga wax ci sëñ Mamor, ku dégg te xamoon sëñ Mamor di nga xam ne sëñ Mamor nii rek mooy melokaanam. Waaye ñu ngi lay ñaanal nag yow itam suñ borom sàmm la te aar la, yàggal la fi. Ku am ngërëmul sëñ Mamor la, moom mii moog sëñ Mamor seen ñaari waajur yi ñoo bokk lépp. Moo mënoon ne rek sëñ Mamor la, waaye muy jaay bokk googu jënde ko ak taalibe bi tërbi yow sëñ Mamor ànd ak moom guddi aj bëccëg, suba ngoon, xamul taw, xamul naaj, xamul sonn, xamul tay, bu am ngërëmul sëñ Mamor. Sëñ Mamor jóge fi, mu wuutu sëñ Mamor ci njaboot gi, topp njaboot sëñ Mamor gi, sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp rek. Kon ñi ngi koy ñaanal suñ borom yow itam mu yàggal la fi loolu te may la ak wér. Ñaanal sëñ Moustapha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Wallaahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen wax ne ngeen ko xamee ci suba ba léegi ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab gi, màggalu Cheikh Mahamadul Fadal gi, di wër di ziyaare buntu kër Cheikh Mahamadul Fadal yi ba agsi ci kër Sëriñ Mamor Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhu, fekk fi Sëriñ Moustapha doomam ju tedd ji, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Ñu taalibe yi di ziyaare, muy màggal màggal gi ni ko waajuram daan màggale, ci jàng alquran, jàng xasaayit, bernde ak tudd yàlla ak ziyaarante. Ñu fekk fi jëmm joo xam ne nag ku tudd sëñ Mamour tudd ko, muy sëñ Moustapha Jaxate Xaadimal Xaadim, kay nekk sëñ Tuubaa gi nga xam ne mooy défenseur yoonu murit. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom sàmm ko te aar ko ba li mu yéene liggéey sëñ Tuubaa ci yoonam wi, suñ borom may ko mu def ci lu kaw njortam. Bu ñëwee fekk ko fii nag, na jaar ñu laaj ko ci mbokk mu tedd ma, sëriñ ma Cheikh Mamour Mbacke ma Cheikh Mamadou Fadal, taxawaay ba mu amoon ci alxuraan ji, taxawaay ñoom amoon diggam ak njaboot gi, taxawaay ba mu amoon ci bis bu tedd bi ak ginnaawam ni nga xamee ne mi ngi mel ni dara yàqu, dara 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 xewut. Taalibe yëpp ñu ànd ak sëñ Mouhamadou Moustapha ñu màggal nañ ko daan màggalee. Kon dañuy jox sëriñ bi rek, bu ko defee mu nuyoo, dikkal ñu ci kàddu yooyu. Bisimilah sëñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi sani ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Cheikhul Xadim.
Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye nu jël nuyoo bi teg ko ci bokk yi fi teew tey te seen liggéey bokk ci liggéeyal Serigne Touba, wala bokk seen yëngu di liggéeyal Serigne Touba, muy waa Bichri TV. Sëñ bi joxaane, ñu ngi lay nuyu baax, di jàllale suñuy kàddu mu jàll say kilifa yi la fi yebal, di nuyu bokk yi fi teew yëpp. Bis bi nag liñ ciy wax moom naka jekk rek mu nuy suta dajal lépp wax ci, waaye tey liñ ci war a gën a wax mooy képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog noonu te xam nañ ni ñëpp a ngi leen di topp, liñ lay jëkk a ñaan mooy foo jàkkaarloog suñu wax ji na nga jàng fatiha bu sell, fukki Lixlaas ak benn, salaatu ala nabi, def ko yéene yool bu Sëriñ Mamour ak ñam fa fekk. Li nga wax nag noonu la demee. Fi ñu toll daal, bu fekkoon ni Yàlla sàkkul jëmm, mën na ni dara manqué wu fi, dara delluwu fi ginnaaw. Loolu nag ci ni nga ko waxee léegi, ci njiitul ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Mamor di sëñ Moustapha Mamor ak i rakkam ak i bokkam ak taalibe ñëpp ñëpp, kenn desul. Mboolem koo xam ne xëy na daan nga manqué sax, da ngaa gën a jaayante ngir teew, ngir wane ne wane jiw fi. Loolu nag tax na dogalub suñu borom nag kenn mënu ci dara, mënunoo dëkk di ko wax. Yàlla kenn du xëccoog moom, te Yàlla li mu gën a bëgg lay jël. Loolooy li wér, ndax ki mu def ci moom, ki mu joxoñ ba yóotu ko jël ko, Yàlla nga koy bàyyi xel, te la mu nekk dafa neex suñu borom. Sëñ Mamour nag mënuñoo def ci moom ay seere, wax nañ ko adduna sépp, wax na ko, ku ne yaakaar nga ne sa maam sëñ Mamour la. Loolu buñ ci fi la ñuy fanaan. Li ci sëñ Muntaxa wax doy na, li ci bokk yi wax doy na, li ci soppeeku la yëpp doy na. Moom li ko waroon lépp mën na ni def na ko. Kon li ñuy jëkk a wax bala noo tàmbali mooy ñaanal Sëriñ Moustapha mii fi ko wuutu dib taawam ak njaboot gi topp ci moom yëpp, suñu borom taw feexal leen ba ñoom itam yan bi ñu mën koo eggale fu kenn xalaatul woon. Nun ñiit ñuy sax di sa dagar ak ñaan noonu nii ko nijaayam taxawoon sëñ Cheikh taxawoon sëñ Mamour. Noo ngi ñaan itam ñëpp ñaanal nu ba nun nu mën koo taxaw njabootu sëñ Mamour. Na ngeen xam ne nag ku ngeen yaakaar rek ñëw na fi tey. Mboolem man ñi ma daan fekk fii ñëpp amagul kenn ko des. Am nañu bees sax ñu ñëw ñoo xam ne xamuma leen woon. Njabootu sëñ Tuubaa gépp nga xam ne ay waajur lañ ci sëñ Moustapha, waa kër sëñ Abdou Khadre, waa kër sëñ Abdou Lahad, bugguma lim, waa kër sëñ Saliou, kenn desul, waa kër sëñ Baara, ñëpp ñëpp niñ daan ñëwee ni lañ ñëwee. Te ku ci nekk bi nga ñëwee ni nga fi daan toogee nga fi toogee, di wane sa kóllëre. Loolu nag mooy nit ku baax. Ndaxte bu fekkee ne sëñ Mamour jóge na fi, mbir mi demee nii, mooy kenn ku ci nekk néewoo man kat sëñ Mamour dem na fi, jërëtu ma fay dem, waaye da ngay sa diggante kóllëre googu ngay fas ak moom. Fi ñu toy waxee nii ak njabootu sëñ Mourtala ngi ci biir, kenn nii la, maanaam kenn desul rek, dañuy jaabante. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bis bi nag amuñ ci lu ñuy wax, ndaxte fi mu toll ak seen yitte yu bari, bëgg fu ne ngeen teg fa seen tànk. Li ci am solo rek mooy ñu xamal leen ni fii ci kër Sëriñ Mamour Mbacké Falilou moom soxna say jaxate, ñu ngi fi màggal Kazu Rajab 4 fan ba léegi. Tey la bis bi, waaye 3 fan yu weesu yëpp kër gii nii lay bari, kenn desul. Mboolem ku daan def dara bu doon fukk da nga koo yokk. Loolu moom sama kanam la, kilifa yëpp a ngi ñëw, taalib yëpp a ngi ñëw, bokk yëpp a ngi ñëw. Kon nag ci man sama kàddu noo ngi leen di sant, di yóbbante ak cant nag koo xam ni ci sëñ Moustapha lay jógee ak i rakkam ak ñëpp, jëm ci képp koo xam ni ab taalibu Serigne Touba nga. Waaye jiital ci nag ci cant googu kilifa gi nga xam moo nekk ci yoonu murid, muy Serigne Mountakha. Buñ ko tuddee tudd nañ ku ci bokk Serigne Touba. Cant googu njabootu sëñ Mamor ak lu bokk ak moom ñi ngi koy sant njabootu Serigne Touba gépp gépp gépp, góor ak jigéen, magandoo, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag kër sëñ Fallu. Ndax kenn ku ci nekk boo ñëwee fii da ngay dem ba ci àgg sax sa xol bu ne yar ci sëñ Mamour dootoo xalaat, ndax da ngay ki nga jàkkaar lool ni fi ni li muy yëg ak li muy def ak li muy seere dara tax yow da nga giif ba dootoo xalaat dara. Kon nag yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barkeb alxuraan bañ ko dénkoon ak ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Waaw, suñu xol sedd na guy. Li ñu ñaan daal mooy ñaan rek moo fi des, ndax nag lii xew-xew na te xew na fu na itam nag. Waaye boo gisee mu mën a demee nii ba kenn ku ne yaakaar ne yow rek ak yow rek yaa ko moom, wala yow rek yéen a ko seq, jëfam rek la def, jëf jooju rek moo feeñal lii, du leneen. Kon nag moom li ko wàcc na, li ko waroon diggam ak boromam, li ko waroon diggam ak Serigne Touba, li ko waroon diggam ak bokki jullit yi ñëpp def na ko. Kon nag noo ngi koy xamal ñëpp. Waaye cant gi daal na ngeen xam ni du cant wax nii ci kaddu, waaye mbooleem bu fi sëñ Mamour jógee ba léegi ba tey ji ñu wax yéen bokk yi, amul kenn koo xam ne duñ la sant guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg rek koo ci dajal rek sa xol day far giif. Moom nag dafa neexut a miis. Waaw, neexut a miis. Loolu nag kenn ku ne xam na li ko waral. Daal doo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Bis bi moom liñ ci war a wax ñëpp xam nañ ko. Bisu Cheikh Mouhamadul Fadil la. Gis nañ ni li mu dajale ku ne xam na ko. Mooy bu fekkoon ni julli day am anniversaire, kon bis bi mooy anniversaire julli. Te sëñ Fallu itam eggoon na ci julli foo xam ni loolu kon nu jàngaat ci leçon boobu. Ndax jumaa ji li mu ci daj dara taxul woon lu julli. Te kër yi waroon jumaa ji ba ñuy tabax jumaa ji, bu fekkoon ne dañ leen di tabaxal jumaa, jumaa ji wërta toll noonu. Ndax Tuubaa boobaa mën ngaa wàññi kër yi. Kër gu ci nekk itam daanaka boo ko taaloon, boo tegoon almet mu tàkk, maanaam dara. Kon li mu ko wax rek mooy Serigne Fallou fi mu tegoon julli bi nga xam ne moom anniversaire moo ànd ak moom ñëw. Ndax Sëñ Fallou da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ci Yàlla, Sëñ Fallou feeñ jamono. Kon dafa mel ni moom julli ab sëriñ la moom itam daa ànd ak julli ñëw. Kon nag loolu war nañ ko fonk bu baax a baax. Waaw, ndax daj na ci jumaa ji lu ne. Sëñ Alaaji Njaay ngi koy wax démb rek di ko leeral ci jigéen ñi fi nekkoon. Nee na ku ci masaan taal wala nga sóor, boo taalee buñ nee ciment ba tooy na, ku ci nekk sa cin noonu nga koy bàyyi, doo sóor, doo bu dee yekk doo yekk, bu dee ñulug doo ñulug. Ndax lan? Sëñ Fallou defoon na ci boppi nit ñi jumaa ji rek, te dara taxul woon nag mu def ko ngir jaamu Yàlla. Ba tax na thème bii ren sax ku ko dégg jaamu Yàlla lool, diggante sëñ Fallou ak jaamu Yàlla. Kon nag ñun itam bu nu nekk rek di célébrer, waaye li nga xam ne moom la ñuy nawee dina ko xoole mooy ñoom ñooñu lañ tabaxoon bàyyi ko fi ñu di ko dundal. Ndax nun bu ku mu neex raw nañ ñëpp, ku mu neexul it raw nañ ñëpp. Waaye nag buñ toog ni raw nañ ñëpp ba noppi nag toog di yaacaaral. Li ñu war a góorgóorlu mooy li fi sëriñ bi bàyyi woon nu sax ci ba distingué wu. Mooy ku nu xool xam ni bokkunoo kenn, te loolu moo am. Te loolu la fi njabootu Sëriñ Tuubaa def. Cheikh Mamadou Fadal borom bis bi li ko may lépp ñi mu bokk ci sëriñ bi ku ne xam na ko. Waaye lépp nag ak taalibe la nag. Loolu moom duñ ci dellu si. Waaw, lépp ak taalibe la. Waaw, su te it waxu ko woon rek, da ko jaay Sëriñ Tuubaa ba noppi dund ko, dund taalibe googu ci magam Cheikh Moustapha ak i rakkam ak ñëppam. Kon nag bëgguma leen a gën a sonal, tax teewaay bi daal sant nañ leen ci, gërëm nañ ci, di sant seen kilifa yi leen fi yebal. Ni ñëpp a ngi ci jàmm, nañ ñaan rek ñii seenu dox egg fañ jëm ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, sant leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Modou Moustapha, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax Jaxate. Ngi lay ñaanal suñu borom mu sàmm la te aar la ba ni nga ko waxee rek. Yéen a gis sa wajur wi amoon ci sëñ Mamor ba taxaw ko, yàlla na yàlla taxaw ba nga taxawoo njabootu sëñ Mamor gi na nga ko bëggee. La sëñ Mamor moom macha Allah cat jiituwu ko. Waaw, lii wala fi wax ne catul doomu soxna mooy mu gën la nga gën ko ay njaboot. Waaw, moom ku mu gën rek moo la gën njaboot. Loolu la ko yàlla defal.
Tuuti ndax kenn dul gàttandu luy ñëw, waaye loolu itam moo xamal la ci ni yow yaa ko leeral, moo tax mu dellu si waat. Mooy nii sëñ Moustapha toogee ak i rakam, loolu nga wax da koy firndeel, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ci waral nekk. Képp ku xam ne kilifa la ci doon ci ñoom itam jox nañ la cërub kilifa nga doon ci ñoom ba mu mat sëkk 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 sëkk. Loolu it ñu ngi leen koy seeral, amuñ ci genn tiitaange. Biig rek bi fi xalifa sëñ Modou Abdou Khadre ñëwee ñuy waxtaan, wax nañ ko ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ci yoon woo xam ni wax dëgg yàlla yéene nga leen ñu egg.